Asalaamaaleykum waa Sénégal, c'est toujours la King Cissé. Waaw, tey nag dama leen di woon nan ngay partager ci WhatsApp quoi, nan ngay partager sa nit ñi bari quoi. Amoo peut-être nga dugg foofu ñu ne la cinq personnes nga mën a partager quoi. Gis nga, soo bëggee partager plusieurs, ay 100 ba jusqu'à 200 sax buggee partager, gis nga, dama leen koy won tey nooy def ba partager. Par exemple, soo bësee, soo demee ci Chrome la disponible nag application WhatsApp boobu, defee bind def ci Chrome. Recherche WhatsApp, WhatsApp APK, nga bës recherche, mu ñëw pare. Après nga bës fii nii. Bësee pare, nga bës télécharger. Nga bës télécharger fii. Après nga bës télécharger pare, su bësaate fii tamit. Nga bës télécharger application su télécharger. Man nag dama kaa télécharger ba pare, jarul ma koy télécharger waat, pas la peine. Su télécharger ba pare, nga def ko ouvrir. Moo nekk nii, moo nekk nii nag. Soo doo ñëw nag, doo ñëw rek nga commencé di partager. Exemple, su ma ñëwee, su ma partager, ñoom cinq lañ may may. Soo ñëwee da ngay bës ci kaw fii. Ngay bës fii trois points yi ci kaw fii. Soo bësee ba pare, ngay bës trois points yi ci kaw, mooy fii. Autant pour moi, trois points fii. Après nga bës fii FN Stin. Soo bësee, après day ñëw ba pare. Su ñëwee pare, nga bësaat universel stin, mooy fii universel stin. Nga bësee pare, nga dem ci suuf, inscrire forward link moo nekk ni. Après man dama kaa coché ba pare. Soo buggee koy coché après te coché moo nekk ni. Sooy coché tamit di lay laaj yes. Après moo nekk kii. Soo coché ba pare, gis na instant su ma buggee dinaa mën a envoyé nit ñi bari quoi. Par exemple, su ma duggee fii, bëgg a partage fichier bi, gis na kii c'est deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Gis na plusieurs fois sax. Soo bëggee danga koy partager, après nga bës partager, yëpp dina partager. Ok, soo leen seetaanee vidéo pare, mun ngeen abonné sama chaîne, waaw, pour prochaine vidéo ngeen mën a jot sama vidéo yi. Maa ngi nuyu.